Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen dalalaat ci ñetteel bi numéro ci sunu jotaay yi ñuy waxtaanee soxna su baax si di soxna Mariama Bousso.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya.
Naka la soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso daan dundee ci biir kër sëriñam bi di Sëriñ Maam Mor Anta Sali ginnaaw jaaruwaay yu tedd te kawe lool? Moom soxna si jikko yaaram lambo ci biir këram, waaye itam ak ay dëkkandoowam, tàmbale ci ak njabootam. Cheikh Mamadul Bachir ibn Cheikh al Xadim nettali na ci téeram bii di Minanul Baaxil Xadim wax ne soxna Jaara soxna la woon su fegu lool te am diine, ku baril ay julli ak i saraxe, nekkoon ko bàyyee boppam ak boroomam, waaye itam ak sëriñam bii di boroom këram. Daa yar ak njabootam ci teel, di leen jàngal lislaam. Daan na leen nettali it jëfi gaa yu baax ya nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon, di leen wax itam ne bokkoon na ci ñooñee seeni aada di taxawal guddi yi. Loolu tax na ko baax ki Cheikh Ahmad al Xadim teel a roy loolee ci waxtu ya nga xam ne sax matagul woon ngir dal am njàng. Loolee di tegtale jikko ju kawe lool. Li kawe it moom soxna Jaara la wéyal ba ci ay dëkkandoowam. Bokk na ci ñi nga xam ne alxuraan tàgg na leen ci rafetuk ay dëkk ak dëkkandoo. Mu daa leen dimbali lu mu am jox leen. Waxtu koor muy seral ndox mu sedd def ci soow ngir rek di leen ko teralee, waaye itam bu sedd bi ñëwee muy jël ay matt ak ay malaan rabal di leen jox ngir nuñ mën a fegoo sedd bi. Loolee moom soxna si ci ay jëfam yu kawe la bokk. Bokk na ci jëfam yu kawe yi digganteem ak sëriñam bii di Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Daana jël lu bari ci ay addiya di ko defal, waaye it ay jëf yu kawe lool. Bokk na ci bis moom sëriñam bi am nay gan te fekk mu taw ba tooy xepp, mu jël ndawal jox ko ne ko ngir mu toggal ko ko, waaye tax na moom soxna si daal di xar gaalam toggee ko ko, jël ay sërëm ëmb. Loolee di tegtale jikko ju kawe ci moom.